Bismillah, fàtte ngeen corona bi de, waaye moom de mi ngi rey. Libération yéene kaay ne 21 doomu aadama day ñoo dee ci week-end bi la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 549 day, 549 cas maa la wax. Waaye région yi de jot nañu kon seeni vaccin, piqûre yi dem na. Dakar Times de gis nga piqûre yooyee, waaw, dama ne la pourtant am na njariñ de, parce que nag maanaam boo piqûre lu ci tolloo 28 fan, waaw, jàppal ne yaa nga ak assurance. Waaw, yéene kaa gi ne te bépp doomu aadama boo xam ne maanaam piqûre de dootoo tukki de. Ñi nga xam ne dañoo war a dem Rome suñu mbokk chrétien yi, wala ñi nga xam ne dañoo war a dem ca Makka ga suñu mbokk jullit yo, waaw, jàpp leen ni ku pikiruwul nag ci vaccin yi la doo tukki de, déedéet. Abdoulaye Diouf Sarr ci la Soleil yéene kaay, waaw, nee na bépp sénégalais boo xam ne kon bëgg ngaa pikiru ñaxu day, danañ la ko defal laata 2022. Yéene kaay gi ne président Macky Sall day bokk ci sénégalais yi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a pikiir, looluy dëgg. Waaye nag gis nga pikiir yi nga xam ne indi nañ ko day, laaj yi ci samp bari na de lool. Laaj wu njëkkoo mooy, lan moo tax ba Abdoulaye Diouf Sarr mi la publier ne waa Chine dañ ñu koo may ba pare daal di dindi loolee ca saasa? Lu tax? Ñaareelu question ba mooy waa Chine dañ ñoo may garab yi ne wala dañ ñu koo jaay? Ñetteelu laaj ba mooy lan moo tax ba Sénégal ci boppam kon lim ko jëndee gën a seer yeneen réew yi? Ñeenteelu laaj ba mooy pikiiru chinois yi la, Organisation mondiale de la santé d'accord na ci waa wala déet? Juróomeelu laaj ba mooy waaye yan nit lañ war a pikiir? Juróom-benneelu laaj ba mooy lii ñu ne dañ ñu koo may jékki-jékki ñu ne dañ koo jënd ci 2 milliards ak 200 millions. Juróom-ñaareel ba mooy réewu Afrique yu bëree bëri day waa Chine dañ leen koo may saane. Waaye waa ji ne ab yonent la nag ak juróomi taalibeem day jàpp nañ ko, mooy Habib mi. Ah, nee na mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara, eh way Samba, nee na mooy yonent Yàlla Iisa. Allahu akbar. Ay Habib mi ñoo doon bëgg a tawaaf sa jumaa ja ca Tuubaa di ci réew mi de. Sénégal de di nga fi gis lu ne, waaye comme que pétrole ba ak 6000 milliards am la ñu jël gas suul ne kenn taqul, waaw, bu leen dara bettati, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji.